Dama bëgg benn xale bu jigéen, Mariama. Moom dafa jóge woon ci benn famille boo xam ne dañoo am niveau de richesse ak statut bu baax, waaye man sama bos kat famille bu simple la woon, famille ouvrière. Ay parents mësuñoo nangu suñu relation, dañoo bëggoon seen doom takk koo xam ne ku am moyen la, koo xam ne moo koy gën a mën a yor que man. Waaye nag dem nañ def lépp pour mën ñoo jaxase, waaye loolu jàllutoon. Ci lañ daal di dajee man ak moom en secret di gisee. Ñu rêvé woon am benn avenir, surmonter lépp loo xam ne ay objection la, waaye famille am ci la ñu jël li nga xam ne mooy xaalis bu bari daal di koy ñàkk, benn héritage bu considérable, mu doon benn affaire bu mal tourné. Léegi nag ñu désespéré, ñu soxla benn bouc émissaire. Ci lañ ñëw ci man, ñu daal di gis benn opportunité boo xam ne dañ may débarrassé wu. Léegi nag mën a récupérer lépp liñ pertoon dépp ñëwandoo. Mariama ci immense pression familiale boobu mu amoon daal di may accuser ne man maa ko sàcc, daal di affirmer ne dama bëggoon a sàcc or bi nekkoon seen kër, nga xam ne moo nekkoon seen économie yëpp. Ci benn visite secrète bu ñu amoon bu propriété ci propriété ba, ci la daal di wax ne xamoon naa fan lañ koy denc. Tamit daal di jooy ne dama trahir confiance am. Ci laa ko daal di supplier wu am imploré ne man maa ngi doon wax dëgg ji. Ci la daal di piégé woon visiblement, mu terrifié par propre famille am, papaam ay góor boo xam ne dafa dëgër këcc ba pare metti, daal di taxaw ci côté ci tribunal ba, assuré wu que ne histoire bi muy wax cohérente na te tamit intimidant na. Témoin bi nga xam ne moo fa amoon te mënoon naa wax sama wax, sama waa famille kese la woon, waaye amuñ ressource, amuñ tamit benn chance, ndax ñee seen influence daf doon indi ay preuves yu ñu defar. Tey nag maa ngi fii ndax kat famille wam ñoo ma utiliser, dañoo fen ci man pour mën a résoudre seen ay problèmes financiers, pour tamit mën ñoo séparer. Man kat benn góor bi innocent la, benn pion la bu nekk ci benn complot bu désespéré pour xaalis ak statut bi nga xam ne moom moo fa nekk. Crime bu silencieux boobu noonu yëpp mbëggeel la bu ma amoon boo xam ne moom mujjee yàq sama cupidité pour innocence bu ma amoon, sacrifier samay plan, sacrifier lépp loo xam ne amoon naa ko. Dañ may utiliser, manipuler ma ba pare daal di may jeter. Loolu yëpp benn somme d'argent moo ko waraloon. Mosuma koo def, mosuma def benn crime, ndaxte kat man xawma luy loolu.